Auzu billahi sami al alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ni seetaan fii ci Tektal TV, dikkaat nanu ci kàttanu buur bi subhaanahu wa taala ci seen émission Tektal TV ak i ñaan. Ñu leen koy amal saa su ne fii ci Tektal TV. Mbokk yi, tey liñ leen indiloon mooy njariñu qul huwallahu ahad ak njariñu qul a'uuzu bi rabbi naasi ak njariñu qul a'uuzu bi rabbil falax. Mbokk yi, ñetti saar yooyu dafa doon saar yoo xamante ne diñuy aar doomu aadama bi, dañuy aar doomu aadama bi ci musiba yu bari. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saa su mësaana dem bay tëdd ci lal, daan na tari saar yi ngir muslaay. Ñu wax ne sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba nu demee ba njabar ko, saar yi mooy yi nga xamante ni moo ko dindi, te mooy falaxi ak naasi. Mu doon ñetti saar yoo xamante ne bari na njariñ lool. Danañ leen limal benn ci njariñam. Ki nga xamante ne dafa am doom, doom ji di jooy, du nelaw, walla doom ji ànd ak metit, doom ji ma ngay tiit, doom ji guddi gu ne yaay ji du am jàmm, ñu ni bu boobaa na ko yaayam taril suuratul falaxi ak naasi ak qul huwallahu ahad, te mooy na ko taril qul a'uuzu bi rabbi naasi ba mu jeex, qul a'uuzu bi rabbil falaxi ba mu jeex, ak qul huwallahu, mu daldi ko raay ci yaramam. Su ko defee rek day gis ne que day commencé nelaw. Su fekkoon ne day doon kuy tiit guddi, dafay daldi deñ. Ne loolu bari na ci xale yi ñoo xamante ne dañuy tiit guddi gune, ñoo xamante ne dañuy jooy, du nu nelaw, sonal seen yaay. Su ko defee nag, fatiha ak falaxi ak naasi, mën ngeen ci yokk fatiha, tari fatiha, tari qul a'uuzu bi rabbi naasi, qul a'uuzu bi rabbil falaxi, qul huwallahu ahad. Su ko defee ngeen ëf ko ci yaramu xale bi, ne tuuti rek da ngay gis ne bu nekkoon ne da doon jooy jooy yu metti, day daal di dal. Su doon ne dafay tiit, day daal di dal. Mu doon loo xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko indi woon, daan ko fajee li nga xamante ne moom mooy njabar. Waaye nag indi woon ko daan ko fajee li nga xamante ne mooy bépp musiba bu nar a dal nit, te mooy fatiha ak falaxi ak naasi ak qul huwallahu ahad. Kon mbokk yi, ma leen di jox daje ci baneen Tektal TV ak i ñaan. Ngeen àndoon ak seen mbokk Oustaz Mor Diakhaté. Massamba Baye Massamba Diop nekkoon ci cabine technique bi, ànd ci Petit Sow ak docteur Diaw. Ñuy nuyu ki nga xamante ne mooy Cheikh Talif. Saa su ne, comme ni ma leen ko waxee, ñu ngi koy ñaanal Yàlla jàppale ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.